Merci beaucoup Georges Déthié Diop, Mohamed Ali Mouba ak seen gan, di leen ñaanal kendal ak jàmm ak programme rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi ak loi bu bees bi ñeel OFNAC, dina ci wax ci kanam. Suñu gan Cheikh Seck, syndicaliste la, mi ngi bokk itam ci plateforme bi di Aar Sunu Élection. Dinañ ko dalal booru 8h45 minutes, fas yéene seq ak moom waxtaan. Léegi ñu jàll ci xibaar yi, ñu yaatal ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbale ko ak dialogue national bi président de la République woote démb. Moo doon bés bu njëkk bi. Wàllum amnistie ak datu élection bi moom lañ fa gën a waxtaanee.
Moom njiitu réew mi nag di ñaax way politique yi ñu fexe ba am li ñuy wax consensus. Nee na nag suñu ko mënul trouver fii ak 2 fan ci weeru avril, dina dem jébbal lenge yi Conseil constitutionnel. Moom Macky Sall dellu si tamit ci saisine bi nga xam ne dinañu ko def Assemblée nationale ci projet de loi amnistie ci ay faits yoo xam ne ci wàllu manifestation politique amoon diggante 2021 ba 2024. Dañu koy teewlu ak sunu naataango yu IGFM.
Man nag am naa sama xalaat ak sama bëgg-bëgg, wax naa ko, c'est clair. Doyal na sëkk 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 ci mbir mi. Si loolu, c'est pour vous dire rek que fi ñu toll, mais bëgg naa gunge, waaye nañu jiital intérêt bi. Te fii ak booba, wax dëgg Yàlla, war nañ mën teg réew mi ci jàmm bay def élection, kii gagné gagné, contestation du am, ñu jox ko caabi mu daal di moom it doxal. Nag il faut que nit ñi raisonnable, il faut que nit ñi raisonnable. Surenchère bi dafa bëri, surenchère bi dafa bëri te teguwul fenn, teguwul fenn. Kon jàpp naa ne ëllëg commission yi ñaar la. Boobu deuxième bi, ministre Ismaïla Madior Fall mooy jiite commission bi ci turu ministre de la Justice, garde des Sceaux. Ñu xool interprétation, yéen a xam daal loo leen di def. Ah, su ma jotee conclusion yi nag, date bi moom dinaa ko décider ginnaaw bu ñu taataanee xalaat yépp. Boobaa nag ñu jàpp ne loolu mooy nekk date élection. Voilà, yàlla na fekk nag mu am convergence, am consensus. Su boobaa coow du am, su boobaa day yomb ci président, ginnaaw concertation moo ko joxe, daal di signé ci saa.
Ñenn ci candidat yi bokk na ci Déthié Fall, moom ci TFM la nekkoon démb ci guddi ba mu génnee nag, nee na ab dialogue bi nga xamee ni jam ñaajo lañ koy amalee, farce la ku méngale ni président su bëggee dialogué amul ñenn ñu koy defal lu dul 19 candidat yi nga xamee ni moom la Conseil constitutionnel tànn ngir ñu wut date ci élection présidentielle bi. Ñu teewlu ko ci micro Mame Birame Diouf.
Wax day renvoyer mbir yi au niveau du Conseil constitutionnel. Xam na ni Conseil constitutionnel du wax mukk à partir du 2 avril kenn du téye Sénégal. Loolu lépp ay pexe la pour mën a imposer wu aux Sénégalais bu 2 avril weesoo. Li nga xam ni nag moom la ñuy xaar mooy mu fixé datu élection. Loolu la ko Conseil constitutionnel wax. Et yow mii, bu ma la waxoon tey fixé date ci cinq dimanche yi ñu desee fii léegi le 2 avril, doo am benn difficulté pour fixer date. Loolu xale boo mën a jël ak niveau bu mu mën a am, mën na la ko fixer très rapidement. Kon wër-wërloo bi ak fexe nooy diviser classe politique, doon yow le problème, fexe nooy wane woo comme la solution, yëpp ay astuce la, ay tactique la yi nga xam ni mën na ñàkk ci réew bu mel na le Sénégal, nga xam ni sa démocratie dañ ko yàgg naw, nit ñi yàgg naw Sénégalais yi. Nga ñëw ci jàmm, war génn ci jàmm, à 35 jours de ton départ ngay nekk ci yenn détails yooyu. Kon ñu fixé datu élection yi, fexe ba mu doon avant le 2 avril, et que le 2 avril ci jàmm, comme ni mu jotee woon Sénégal en 2012, mu joxe ko ci jàmm, Sénégal continue.
Dañuy delluwaat jam ñaajo. Keneen ci kilifa yi nga xamee ni jël na fa kaddu bokk na ci Modou Guiro, njiital CNTS. Moom nag li mu jàpp mooy élection yi war nañu ko amal ci ni mu gën a gaawee, ndaxte ñoom travailleurs yi situation bi sonal na leen, xamuñ fu ñuy teg seeni tànk. Moom Modou Guiro, dañuy teewlu ay kaddu.
Waaye bu ma wootee, li ma ci soxla rek ñooñu jàpp date. Suñ jàppee date ba pare, la ci des ñu waxtaanee ko. Ngir Yàlla, jàpp leen date ndax sonn nañ.
Jàpp leen date ak date fu mu mënta nekk, bu amee consensus ngeen jàpp ko. Dem élection, jàmm ji ñu dellu si suñu ne liggéey, réew mi jëm nekkaat ci jàmm. Su fekkee na consensus amul ci date bi, ngeen fixé date. En tout cas ñun loolu lañ soxla, réew mi moom la soxla. Il faut dépasser cette situation qui ne peut plus continuer et qui n'a pas sa raison d'être. Kon loolu daal dañuy wax, fixé leen ñu date, ñu dem élection ak date bu mënta nekk. Bañ ci d'accord rek, jàmm nañ ñooy. Jërë ngeen jëf.
Ñi demul ci waxtaan boobule di waa Aar Sunu Élection, ñoom li ñuy woote mooy grève générale tey jilee ci réew mi yëpp.
Waaw, ñoom daal activité yëpp la ñu bëgg ñu dakkal ko, commerce ak transport ak lépp sauf santé. Foofu daal la ñu soxla lu ñuy wax service minimum. Ñoom nag seen initiative boobu, bañ demee Sandaga nag, commerçant yu bari ne nañu gisuñu ci seeni bopp. Dañ ci teewlu reportage yu Pape Fara Ñing ak Ahmadou Ba.
Ville morte dégg naa ko rek, waaye wax dëgg yàlla xaw ma ko man, wax dëgg yàlla, waaye xam naa ne daal moom baaxul ci réew daal.
Xam nga journée ville morte?
Non, xaw ma ko.
Xamoo ko?
Non.
Mort moom mooy lu dee, maanaam journée bu dee.
Ñu ci bëri ci ñoom xamuñu lan mooy journée ville morte. Gannaaw ba ñu leen expliquer, ñoom nee nañ 6 weer mu ngi nii daanaka loolu la ñuy dund ndax situation politique bi am ci réew mi.
Mooy bëccëg boo xam ne kenn du jaay, ñëppay tëj.
Non, loolu d'accord ñu ci, parce que waa ACIS ñun reconnaître ñu ñun jaaykat yu ndaw yi, ñoom seen doole la ñu yor di ko xeex xeex état.
Ñun moom yàlla nañu yàlla musal ci jour mort, parce que ñun jiguñu, ñun déjà dañu dee pendant des mois. Dëkk bi gis nañ ni mu mel, daanaka liggéey amu fi ndax coowu politique.
Ah, d'accord ma ci moom, wax dëgg yàlla d'accord ma, ndax loolu moom baaxul ci góorgóorlu yi, ndax réew moom lu koy doxal moo gën lu koy arrière, te démocratie moom dañ koy wax rek waaye jëfewuñ ko.
Wuteeg ñoom xalaat, commerçant bi ne ànd na ci bu baax, ndax nee na solution la ngir mën a teg nguur gi pression.
Bi Abdou Diouf di waajee dem avant élection 2000, ville morte amoon na. Ville morte bi dafa am cause, loo gis lu ne dafa am cause. Li tax ñu koy def mooy réew mi dafa toll ci goutte mu amoon ñu waroon voté tey, bu lépp jaaroon yoon tey fii ñu taxaw tey ñu ngi naan tendance yi lii la joxe, lii la joxe.
Association commerçant et industriel du Sénégal ñoom nag di jéem a layal lan moo waral bile bis nga xam ne dañ koo bëgg kenn du fas xànc ak moroomam.
Ñu gis na tey yëf yi sooxe na et que dëkk bi aussi daanaka dañ nekk ci incertitude ak instabilité, ba tax na ñu ak syndicat yi ñu jàppandoo ne kat li ñu mën a def rek mooy créer une ville morte pour appeler au président de la République de revenir à la raison.
Naam, wute nañu xalaat, waaye ku ci ne yaa ngi indi loo xam ne dina mën a saafara mbir yi.
Ñu xëy situation politique fi mu toll tey, ñoom dañu waroon taxawee sentinelle, oote apaisement ci diggante acteur politique yi, jël ñaari côté yëpp, muy côté opposant comme côté pouvoir. Ñoom tey loolu lañ doon xaar ci ñoom.
Jàpp nañ ne bu ñu taxawalee tuuti économie bi dana tax ñu bàyyi ñu xel, parce que li ñu gis mooy ñun daanaka boo xoolee sax 5 mois yi ci ginnaaw liggéey amul Sénégal, parce que suñu partenaires yi nga xam ñoo daan jógee dans la sous-région, à savoir Gambie, Mauritanie, Guinée-Bissau, Guinée Conakry, Mali, daanaka ñëwatuñ jënd si bagage. Li ko waral mooy dañu ragal instabilité bi.
Xalaat bi nga xam ne moom lañ teg na bëccëg boo xam ne ville morte lañ koy def niki talaata bi, te plateforme Aar Sunu Élection daal di koy teg. Li nu mel nag, ñenn ci commerçant yu bëri nekk ca Sandaga ànduñu ci, ndax la ñuy ñaawlu moo nekk lépp loo xam ne fii ci réew mi la ñuy ñaawlu mooy lépp fii ci réew mi dañ cee rax politique.
Jeexale ko ak SYTJUST, syndicat liggéeykat yooyu di yëngu ci wàllu justice. Ñoom nag depuis démb ña ngay amal seen i grève 3 fan. Li ñuy laaj nag mooy passage direct greffier yi dem ci hiérarchie A2, di xeex boo xam ne nag bañ ko sumbee ba léegi mat na ay weer. Nee nañu nag suñu leen saafarawul seen i plateforme, dinañu def li ñuy wax passer à la vitesse supérieure. Soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam tuuti Abdoulaye Cissé dina fi ñëw ci jàngat bi. Cheikh Seck syndicaliste la ci wàllum paj mi, bokk itam ci Aar Sunu Élection, moo nar a nekk suñu gan tey jilee ci talaata gi. Bu si kanamee dinañ seex ak moom waxtaan ci dialogue national bi, ci élection présidentielle bi, loi d'amnistie beeg journée ville morte beeg yeneen ak yeneen. Léegi ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.